Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari azim. Wa radiyallahu ta'ala an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmaina, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata cheikh ihduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'atfi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw ci suñu darsu nasiha incha allah. Ñu ngi yemoon ci li Yàlla waxoon ci hadisul qudsi: la yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri aw bi nawafili xatta uhibbuhu, wa man ahbabtu kuntu lahu samaan wa basaran wa yaddan wa muayyadan. Am na yeneen riwaayaat yu ñëw nag ci hadis bi. Waaw, am na feneen fu wax ne iza ahbabtuhu kuntuhu kuntu sam'u alladi yasma'u bihi wa basaru alladi yubsiru bihi, ba ni mu jeexee. Waaye lu mën a xew rek, mbëggeel dafay tax nga doon li nga bëgg. Ñëw na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di wax ne ida ahaba allahu azza wa jalla al abda qaala li Jibril: ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu fa yuhibbuhu Jibril, fa ahibhu fa yuhibbuhu Jibril. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla su bëggee jaamam, mu ne day wax Jibril ne ko: yow Jibril, bëgg naa sama jaam diw, bëgg naa diw, yow itam bëgg ko. Mu ne Jibril itam bëgg ko. Suma yanaada Jibril fi ahli samaa'i inna Allaha taala qad ahabba fulanan fa ahabbuhu. Mu ne nga dégg Jibril di woote ci asamaan yi naan: yéen mbokki waa asamaan, Yàlla bëgg na diw, yéen ñëpp na ngeen ko bëgg. Nga gis mboolem malaaka yi ñoom ñëpp dañ koy bëgg parce que diw moomu Yàlla moo ko bëgg. Mu ne fa yuhibbu ahlu samaay, waa asamaan bëgg ko. Summa yada'u lahu alqubulu fil ardi, ñu daal di ko tegal mu am qabul nag ci suuf. Kon ñu bari ñuy sàkku qabul, dégg nga, di ci wuti ay sangat, dégg nga, di ci wuti ay yeneen ak yeneen yuy def pour am qabul. Qabul bi daal mooy na nga bëgg Yàlla, nga fexe itam ba Yàlla bëgg la. Te Yàlla wax na ne man su ma la bëggee, dégg nga, dinaa wax Jibril mu bëgg la, Jibril dina wax malaaka yi itam nañ la bëgg. Yaa ngi dégg? Nga gis ne bëgg Yàlla bi ngay bëgg Yàlla, loolu yaa ngi koy amee ci jaamu Yàlla, parce que Yàlla moo wax ne la yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri, jaam bi du deñ di sàkku di def nawafilal xayri, di sàkku jege ma, xataa uhibbuhu, ba ma bëgg ko. Waaw, kon jaamu Yàlla moo tax nit ki, dégg nga, Yàlla bëgg la. Yàlla su la bëggee mu wax Jibril na la bëgg, Jibril wax waa asamaan nañ la bëgg, dégg nga. Su boobaa ñoom malaaka yëpp ñu daal di la tegal xabul ci suuf, ñëpp lay bëgg. Mu ne moo tax nga gis ne boo rombee rek àdduna bi ñëpp lay bëgg ci seen xol yi. Lu tax ñu bëgg la? Parce que Yàlla moo la bëgg, moo wax waa asamaan nañ la bëgg, ba noppi mu jël xabul def ko ci suuf, ba képp mbindeef yëpp lay bëgg, dégg nga, koo romb rek daf lay nangul ci xolam. Moo tax mu ne su ma yadaaw, ñu tegal ko lahu ñeel ko moom mi nga xam ne waa asamaan bëgg nañ ko ak malaaka yeeg Yàlla, alqabulu fil ardi, ñu daal di ko tegal qabul ci suuf, kaw suuf. Kon sangat, dégg nga, du maye qabul, waaye qabul li koy maye mooy jaamu Yàlla ba Yàlla nangul la, comme ni ko Mawlaa Ceerno Asan Dem waxee: waqaatil qabula ila yawmal qiyaama, man Yàlla nangul na ma ba yawmal qiyaama. Mu ne qabul bi taxaw na ba yawmal qiyaama, dara du ko dindi, dégg nga. Kon nañ bàyyi xel ci loolu, jaamu Yàlla dëgg-dëgg mooy lii may qabul. Moo tax nañ jaamu Yàlla, dégg nga, ngir Yàlla bëgg ñu. Waaye buñ jaamu Yàlla rek ngir mbëggeel gi, ngir wut qabul, déedéet, nañ jaamu Yàlla ngir dañoo war a jaamu Yàlla rek. Buñ ci qabul fekkee baax na, buñ ci fekkul itam ñu xam ne, dégg nga, jaamu nañ Yàlla parce que moo ñu war. Wa iza abghada allahu azza wa jalla al abda qaala ma laka la uhibbuhu, aw qaala malikun la uhibbuhu, illa qaala fi l bughdi misla dalik. Mu ne su fekkente ne Yàlla mere na la ba dootul soxlaati ci yow dara, parce que dangaa def li tax mu mere la, kon Nañ góorgóorlu ci Yàlla di ñu mere. Moo taxoon Baay radiyallahu anhu di wax ne Yàlla nañu Yàlla musal ci sànjaak borom bi. Sànjaak borom bi mooy mer ak Yàlla. Comme ni muy waxee nañ la bëgg ginnaaw ba nga xamante ne bëgg nga ko, mu wax ko waa asamaan, na la wóor ne bu la meree itam noonu lay waxee waa asamaan, diw dama ko mere, ba foo rombee rek, dégg nga, gars yi dañuy yàkkamti jàpp la, dégg nga, def liñ la war a def. Jëlee nañ ci Ustaaz Aba Ali Daqaaq radiyallahu anhu, mu ne wal mahabbatu xaalatun sharifatun shahida al xaqu subhanahu biha lil abdi. Waaw, mu ne mbëggeel, mu ne xaal bu tedd la. Mbëggeel, mu ne xaal bu tedd la. Mu ne Yàlla moo koy seedeel, yaa ngi dégg, jaam bi. Waaw, Yàlla mooy seedeel jaam bi mbëggeel. Waaw, wa axbara an mahabbatihi, Yàlla wax na ci mbëggeelam subhanahu wa taala, lil abdi, ñeel jaam bi. Fal xaqu subhanahu wa taala, maanaa Yàlla subhanahu wa taala, yusifu bi annahu yuhibbul abda, su dafay meloo melokaan boo xam ne day wane ne bëgg na jaam bi. Waaw, day wane ne bëgg na jaam bi. Waaye wal Abdu Yusuf bi annahu yuhibbul xaq subhanahu wa taala, mu ne jaam bi itam dafay meloo melokaan buy wane ne ku bëgg Yàlla la. Waaw, Cheikh Tidiane nag radiyallahu anhu waxoon na ne yéem na ma kuy wax ne bëgg na Yàlla, bëgg na sëriñam, mu ne mu nekk ak sëriñam 3 fan ci benn dëkk te mënta gisee ak sëriñam. Mu ne mbëggeel googu tegtalewut, maanaam mbëggeel googu du dëgg. Waaw, mbëggeel googu du dëgg. Kon bokk na ci màndargaay bëgg dara, loolu da nga koy bëgg a gis waxtu wu nekk, dégg nga, da nga koy soxla, da nga koy yittewoo gis. Kenn ku nekk ñun bi nga bëggee gis Yàlla mu nekk dëgg ci yow, mbëggeel gi nekk dëgg ci yow, daf la jaral nga dem di ko wëri, dégg nga, coono bu nekk nga daj ko ci, yaa ngi dégg, di dem kër sëriñ bi, kër muqaddam bi, yaa ngi dégg, te doo fa bàyyi mukk, dégg nga, doo ko gëj mukk itam. Saa su nekk ngay dem di ko nemmee ko ji. Lu taxoon? Mbëggeel ci Yàlla. Kon bul dem ba àgg foofu noonu nga bëgg a supprimer mbëggeel googu noonu, nga ne yaa ngi continuer di bëgg Yàlla, du dëgg. Dégg nga, loolu la Abu Yazid doon wax ne taalibeem bi, waa yow gëj naa la gis. Taalib bi ne ko ah, man de Yàlla laa doon wut ci yow, léegi kay am naa ko, léegi lu may wutati foofu? Abu Yazid ne ko nga gis ma benn yoon moo gën nga gis Yàlla junni yoon subhanahu wa taala. Mu mel ni wax la joo xamante ne wax ju ànd ak sotaxaat la, fekk déedéet, parce que moom bi mu bëggee Yàlla te amul ku ko won Yàlla, bi mu ñëwee ci Abu Yazid, Abu Yazid won na ko Yàlla. Su dañu nag di dem ci Abu Yazid ba tey Abu Yazid di ko won ci biir Yàlla loo xam ne mosu koo xam. Moo tax mu ne ko nga gis ma benn yoon moo gën nga gis Yàlla junni yoon. Kon nañ bàyyi xel ci mbëggeel goo xamante ne, yaa ngi dégg, war na dox diggante taalibe bi ak sëriñam, waaye diggante taalibe bi itam ak boroomam. Amal mahabbatu, amma mahabbatul Abdu lillahi, dégg nga, fa xaalatun yajiduha min qalbihi talattafa an il ibarati. Dégg nga, mu ne amma mbëggeelu jaam bi ñeel Yàlla, jaam bi su fekkee ne bëgg na Yàlla mu nekk dëgg ci moom, mu ne xaal la boo xamante ne daf koy am mu tukkee ci xolam, dégg nga, xol boo xamante ne waxtu nekk dafay ñëwante ci ibaaraat yi, dafay xalaat Yàlla, dafay nekk di dund Yàlla, dafay nekk di xaatir ci Yàlla, ba noppi xaatir yooyu nag, dégg nga, mu def résultat ci diggante moom ak boromam subhanahu wa taala. Lu tax muy def résultat? Parce que daf koy bëmax ci muy jëf, yaa ngi dégg, waaye bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa goo xamante ne àndut ak benn jëf, mbëggeel googu du dëgg. Mbëggeel dafay ànd ak jëf. Yàlla bi mu bëggee dafa jëf. Kon képp ku wax ne bëgg naa te mbëggeel gi mënta ànd ak jëf, loolu du dëgg. Moo tax nañuy bëgg te nañuy jëf, dégg nga, waxtu woo xamante ne bëgg nañ. Su ko defee ñu tënk fi nasiha boobu beneen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qadri miqdaari azim.
شد في ذاته به البراء.
بشيخ تجاني
أمينا
بخدم لكونه
شد حر في ذاته لفيوضنا لالتقاء ما ناله الأولياء.
بشيخ تجاني أمينا
بخدم
لكونه
حين زاد حرارة القلب فيه قال يدعى لنا من صبها.
بشيخ تجاني أمينا بخدم لكونه
ثم كان
ليس يسيرا يسره عندنا وهن نظام إن في اجتماع قوم النظام ليس هذا ينتابه الأمناء.
بشيخ تجاني أمينا بخدم لكونه.
ثم مات قطب الفريد بالشوال بصبح الخميس هكذا.
بشيخ تجاني أمينا بخدم لكونه.
ذلك الهام الهام يا سوري في أيام أتى الإمام جلاء.
بشيخ تجاني أمينا بخدم لكونه.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.